Acca Omar, kàddu gaa
Waaw, comme ni ma ko junjee sànq rek, ñu dellu siwaat ci ñëw rek ci mbiri reddition des comptes ak ñoomin seen. Diomaye nag di njëkke ci ay nitam rek, comme naka wax Macky waxe woon ne du protéger kenn, waaye moo tax daf mel ne waxewu ko noonu, mais déggin bi boobu lañ ci am mooy ay nitam nan fexe ba kenn du leen sikk ci lenn. Noonu la ko président waxe woon démb. Te balaa boobu gis nañ fi Ousmane Sonko dajeek El Malick na ko 200 000 sax boo ko jëloon ma dàq la, te am na yu fi jot a xew ci mbiri Cheikh Dieng ak ñoomin seen. Kon ñu teewlu président de la République démb ca Diamniadio.
Devons être irréprochables. Si nous sommes pris à défaut dans le cadre de la gouvernance, sera désenchanté et on ne pourra plus jamais le mobiliser. À partir de maintenant, rappelons-nous péripéties qui nous ont amenés ici. Le Premier ministre l'a dit, un programme, ça se défend. Des actions, ça se vulgarise. Et un gouvernement doit être solidaire dans la vérité. Si l'un d'entre nous, en toute responsabilité, en toute connaissance de cause, décide dans l'intimité de son bureau de transgresser, il ne peut entraîner personne dans une solidarité gouvernementale. Pas notre rôle. Nous devons tous le comprendre. C'est des choix, ces choix-là sont à assumer par leurs auteurs. Non pas aller répartir la charge de la tâche. Nous en souffrirons certes parce que c'est tout le gouvernement qui sera attaqué. Mais nous devons tous savoir ce que nous avons découvert à nos différents niveaux de responsabilité nous engage à travailler à empêcher durablement que ce même schéma ne puisse se reproduire.
Waaw, muy kàddu yi Bassirou Diomaye Faye ca présidence de la République, di kàddu yoo xam ne yëkkati na ko, mu doon kàddu nag yu am solo jëmee ko ci ay nitam, wax ni lu ci waay def na nga ko wéete, ndaxte ñoom du ñu sàmm kenn, mais tamit du ñu topp kenn ci ay njublang wala bokk ay ñàkk jubal ak yooyu. Maanaam daal li ñuy woote ñoom daf na nañ ci jiitu, maanaam boo dégg waxin wi, lu waay di woote rek na ca jiitu, ndaxte il faut diriger par l'exemplarité. Te boo dégloo ndaje Diamniadio gi démb, lu mel noonu xaw na ci dellusiwaat ci wax lu bari ci bonne gouvernance, transparence, parce que ñu bari doon njort ni sunu réew yi bu dee nii mënul développer ak mu dellu ginnaaw, li fi dugg ci alal bari na, mais alal ji dañuy jaawale poos askan wi ak seen poos. Loolu nag moo tax mi dànkaafu ay nitam pour que ñu gën a am taxawaay boo xam ne bu mucc ayib la, mais aussi taxawaay boo xam ne daal kenn du leen ci sikk ci lenn, waaye tamit képp ku ci def dara du ñoom ñoo lay sàmm, ñoom ñoo lay aar, mais di nga doon koo xam ne di nga ko wéete. Loolu nag diñu fàttali kàddu yi président Macky Sall yoo xam ne ci jamono waxoon na ko fi ni du protéger kenn. Waaw, loolu nag ci biir nguuram moom am na yuñ ci seetlu yoo xam ne daal xawoon na tey sunu xel, parce que ci nguuru Macky Sall ba ni nguur gi jeexee bari na ci ñoo xam ne ay rapport tudd na leen wala ñu joxañ leen ci ay mbir. Mos naa ko wax sa benn bis saa di ma ree, mooy Macky Sall day fekk ku ñuy jiiñ ginaar mu dénk ko ngunu, maanaam jiiñ sàcc ginaar mu jël ngunu dénk ko ko, te lool bari na ci ay Cheikh Oumar Anne ak yëpp leen di tudd ci kuddu, après da leen dénk ay ministère, ay rapport OFNAC, Cour des comptes, ku ci mel ne Mansour Faye, boo xoolee maire Louga bi Moustapha Diop, ñoom ñëpp amaloon nañ te ak yoon. Kenn waxuñ ñoo def, mais tuddoon nañ leen ci ay mbir. Mais jamono ji leen di tudd naan ñoom ñoo def, buñ ci jógee dal leen di gën a yokk promotion, yokk leen doole ci wàllu nguur. Wala fi nag dañ ne maytul ma njëlbeen, ndax njëlbeen du dara. Comme Diomaye dafay tàmbali, te Macky ba muy tàmbali wax ju mel nii tamit la waxoon, waaye jëf yi gungewu ko, te wax ay gunge ay jëf ñoom ñoo koy tingoom wala mu gunge ko. Modou, lii Diomaye wax ginnaaw 6 weer ñu jot ci bopp nguur gi, am na ci yoo xam ne tamit génn na fi nekk débat, am na ñu ne manipulation la, am na ñi lu ci mel ne mbiri ASER, li ci mel ne mbiri Cheikh Dieng ak ONAS, ak ba ci kaddu yu mujj yi ministre Maïmouna Dièye wax, doon kaddu yu kenn rafetluwul, mu doon kaddu yoo xam ne man bu ma fi nekk naan lii moo ko wax wala lii nii la ko waroon a waxee, du dara lu dul arrogance. Abbas même buñ ko jiiñee nii moo def te deful, waaye yow doo ko tontoo ñoo tey, loolu du ay teggin te du respect, te yooyu lan doon reproché ñu fi jógee mooy arrogance, jot ci nguur rek bew, parce que ab bi muy ut nguur kenn xamewu ko woon kàddu yooyu, waaye bi mu demee ba nekk ministre waroon na ëppale boppam di yëkkati kàddu yu toll noonu, te surtout que président yëkkati kàddu yu mel ni wax. Man dama gëm ni yat wu njëkk bi waroon na ko mën a dal moom, parce que def na président ne lu waay jëf sa bopp. Tey jii ñu gis ministre génn wax lu mel noonu, gisoon nañ te ministre de la santé ba mu demee Fuuta tamit kàddu yam fa yëkkati woon, mu doon ay dérapage yoo xam ne aussi dañuy nangu ni ñoom ban falee léegi du ñëpp, waaye ñenn ci ñoom dafa mel ne xamuñu lu tax ñu teg leen fi leen teg.
Maa ngi lay gërëm ci laaj bi. Xam nga, man du ma jël propos yooyu noonu Bëgg ko andi au devant de la scène. Man damay téye ñi nga xam ne ñoom la ñuy dénk. Xam nga nit ki, buñ la dénkee te li ñu la dénk yow kese mun loo ko doxal, sañ nga woo ay nit ñi nga xam ne wóolu nga leen, nga ñëw ñu jàppale ci liggéey bi. Dérapage mënul ñàkk ndax œuvre humaine la. Te li nga wax ci ministre bi mooy mën a jéey que mu nekk ci ministre de la santé, pour man ay dérapage la. Mais man, ce que je retiens mooy la volonté de Diomaye de vouloir assainir ce pays. Man loolu laay retenir, ndax discours bi nga ñu tegal nii nekkul mooy discours bu njëkk. Am na yu ni mel yu mu waxoon. Mu ngi ciy insister. Tey suba rek maa ngi koy wax El Hadj Sa Ndiogou, maa ngi ko naan man day fàttaliku naa régime Ablaye Wade lépp. Xëy na régime Abdou Diouf am na loo xam ne fàttaliku ma ko ci. Mais régime Ablaye Wade fàttaliku naa lépp. Mais j'ai jamais entendu un président di waxee comme ni Diomaye di waxee. Xam nga kon loo ko mën a reprocher, transparence lay woote. Ndax wax yooyu noonu moo na ko wax ci biir nekk. Peut-être ay prédécesseurs am doon nañu ko wax ci biir nekk. Mais le fait que moom mu andi ko ci place publique bi, pour man loolu respect la par rapport à la population.
Mais Macky nii la daan waxee ah.
Waaw, ndax Macky bu doon Macky bi mu waxee nii par exemple tey ak ni mu jëfee dafa ute, ndax wax nga ko léegi ci sa biir argumentation. Parce que Macky Sall dafa waxoon ne je ne protégerai personne. Mais moom ci boppam moo waxaat ne moom moo jël ci concom teg ko ci ay du yenn dossiers yi.
Waaw, yenn dossiers.
Loolu dégg nañ ko. Comme wax nga ko. Gis nañu Cheikh Omar Anne, rapport épinglé ko au niveau COUD, Macky Sall def ko ministre.
Enseignement supérieur.
Yaa ngi enseignement supérieur, maanaam ne ko lay jiital sax yow ñi nga xam ne ñu ñoo la jiite woon.
Yow la ñuy jiiñ kudd, waaye léegi jiital kudd.
Mais bien sûr. Voilà, yow lañ doon jiiñ Exactement.
ak kan fa jiital ak yëpp.
Kon xam nga yooyu ci pratique yi lañ leen mën a juger. Moo tax man damay wax, du ma wax, ndax jàpp naa ne peut-être bu ñu toogee ci seen biir réunion conseil des ministres, peut-être dinañ yëkkati yenn propos yoo xam ne c'est destiné à ñoom kese. Mais man li ma rafetlu ci bosu Diomaye mooy souci de transparence bi muy andi. Ndax loo bañ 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 nit nag, di nga ko ne, di nga ko waxal li nga xam ne mu ngi jéem. Ndax xam nga Ousmane, kii, baal ma, Omar. Réew volonté dong la. Volonté dong la. Vision woo yooyu yëpp, d'accord, ay formes yu ñuy teg la, mais réew volonté rek la, volonté de vouloir faire. Léegi nag volonté boobu bu nekkee ci yow, dafa am ay kii piqué yooyu teg yoo xam ne moom moo koy jëmmal. Mooy transparence, transparence, xeex corruption. Ndax yow mun ngaa jub, mais ñi ngay fal ñëpp ra njort rek ngay rafet, dara leer na jub nañu. Léegi nag bu nekkee moom tey am na bëgg nañu jëlee Sénégal ci benn point yóbbu ko ci beneen niveau bu gën a kawe. Ànd ak ay nit ci biir nit ñooñu dina am ñoo xam ne ay brebis galeuses la ñu doon, c'est-à-dire que dinañ am na ñoo xam ne duñ nit la, c'est normal. Moom li mu mën a teg mooy charte yi ñu fi teg, bu mu ci làq kenn, maanaam bu mu utiliser force moom président pour te protéger kenn. Te loolu wax na ko, waxaat na ko. Te yaakaar naa tey jii nii ni ko Ousmane Sonko waxee woon ci bi muy dalal artistes yi, non, artistes yi, ne El Malick bii ñëpp xam nañu Ousmane Sonko mook El Malick li ñuy jege. Buñ prouvé woon ne dafa jël 200 000, mu génne ko ci gouvernement bi. Xam nga Ousmane Sonko moo ko wax. Ousmane Sonko nag buy wax noonu, Diomaye di wax loolu, man loolu laay retenir. Du ma jël kàddu Maïmouna Dièye, du ma jël kàddu ministre de la santé. Ndax Maïmouna Dièye, pour man erreur bi mu def mooy dafay tontu ñoo xam ne ci loolu lañ koy woo. Da ngay gis benn challenge ci TikTok bi. Comme man ak ma jigéen, ma ne ko dañuy challenge. Su ma tëbee ma jigéen tëb, su ma defee tàccoo mu tàccu. Waaye su ma yëkkatee sama yére, ma jigéen du yëkkati yéreem. Parce que ma jigéen tey bañ ñu gis yaramam. Kon ki lay woo ci xawante sutura, doo ko fekkee su noonu. Moo tax moom mu tontoo noonu. C'est très maladroit. Ndaxte wax ci ca yem bu nekkoon ci saal ba lay yem, amul problème, mais dafa génn ci àdduna bi. Te ki nga xam ne dafa lay wut saa su ne, waroo ko jox fu mu lay téye. Loolu laa doon wax saa ñu ko tey suba. Ne ko nit bu lay wut pour jàpp la, doo ko may fu mu la téye. Te yii nii ay manquement yoo xam ne la dafay may nit ñi fu ñu leen téye. Te boobaa seytaane waxul dëgg, waaye mën na yàq xel.
Te wax ji mu ngi dem ba jamono mu dab la.
Voilà.
Modou mi ngi noonu léegi, gars yi naan doo raw yat jox sa noon, kon bii duma day yomb ci moom. Maa jigéen, est-ce que gëm nga ni gars yi jub jubal jubban gi président woote, ay nitam dinañ ko ci dimbali? Parce que man dama ko yàgg wax, mooy wóolu naa Sonko, wóolu naa Diomaye, loolu moom ci man la ne. Gëm naa ni suñu ñaar dërëm ñoom ñaar duñ ko lekk. Waaye nit ki ni nga mel du noonu la sa njaboot di mel. Des fois Yàlla nattu la sa biir njaboot. Te mos naa dégg Abass Fall wax ko ne du ñun ñëpp a jub de. Sonko mën na jut, Diomaye mën na, mais ci suñ biir boobu jotagun nguur am na ci ñoo xam dañoo sikk. Man Abbas mi laa mos a dégg mu wax.
Waaw Omar, loolu de moom wax dëgg Yàlla man dama koy rafetlu, parce que boo gisee ni ñu tëggee seen programme bi ñuy wax ci quatre axes yi sax, axe 1 bi ñu njëkkee mooy bonne gouvernance. Xam nga kuy woote bonne gouvernance moom mooy dangaa bëgg a jaarale lépp ci yoon. Te boo ko gisee ci veille bi la leen wax loolu, man bugguma kenn koo xamante ne ni rek day indi loo xamante ne ni mën na yàq suñu der gaa ñun ñëpp, mais yow yaa koy wéetoo. El Malick nag dama kaa mës a dégg fan yële ci ginnaaw bu muy wax ci affaire dem dikk yi, mu ni ñoom ñu ngi jéem a def seen ay pexe. C'est que Sénégal nag du yomb a defar, nit yi ku nekk ak sa jikko. Nee na jub bi dina yomb lijjanti bi ak jubal bi, mais jubbanti parfois moom mooy metti, parce que boo fekkee ab guy gu garab goo xam ne da nga koy doog a saxal sax, am na nu muy demee, soo ko teelut a jubbanti rek mën na weng. Te ku nekk rek war nga ci bàyyi xel. Te aussi président bi ni mu ko waxee mooy xam naa ni wóolu nañ seeni ay nit, parce que au début avant ñu fal gouvernement bi dañ ne woon dañuy togg xool ku nekk rek li nga xamante ne ni profil bi nga yor, est-ce que méngoo na ak liñ lay jox. Léegi nag Wolof Njaay dafa tàmm di wax ne sa fas sax boo ko yoree lu mu mën a mën daw daw, des fois di nga ko làbbali pour mu gën a yokk ay xelam. Man d'après ni ma gisee noonu la ñu waxee. Te ñii ma gis nii wax dëgg Yàlla man de personnellement jàpp ma ne dinañu ñëw pour yàqal ñi fi nekk, parce que ñoom ñëpp boo leen di seetaan ci ay plateau ñuy wax seen gis-gis ak seen conviction bi ñu am pour defar réew mi, du ñooñu ñoom ñooy ji yàq. Kanta Maimouna nag man wax dëgg Yàlla man dama jàpp ni njuumte la rek, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, parfois kii wax moom mooy cuum.
Bu ko ñee waxee ñu ne danoo xamadi, bu ko may mën a waxee ñu ne njuumte.
Non, déedéet, xam naa peut-être dafa bëggoon a tontu li Modou di wax rek. Parfois xam nga mën nga tontu déggoo lu mu wax. Daf ne wax yooyu du waxi nit. Kon moom jàpp na ni nit ki mu àndal du def li ni mel. Après mu teg ci kàddu yooyu. Mais parfois wax moom mooy xaw a ëpp, parce que ñëppay def erreur. Ñi nga xamante ne ni sax parfois dañ leen di xaw a xarab tuuti seen i ay discussion, da ngay seet seen i wax. Peut-être nag moom dina si bàyyi xel bu baax a baax ba bu ëllëgee buy waxati dina def très attention. Mais ñii moom yaakaar rek moom mooy woy di continuer. Ñoom nee nañ duñu protéger kenn. Mbirum Cheikh Dieng bi mën na la ko dëggal, keneen ku ci jaarul yoon itam dinañ la teg ci yoon, te looluy dëgg.
Voilà. Ajaratu, gars yi neen wolof nee na nit ki du nu mu waxee waaye nu mu jëfee la.
Waaw, xam nga président Diomaye toog naa fii toogati fii nii, finalement même ñi nga xamante ni àndul woon ak ñoom sax dañu am benn sympathie ci moom, parce que dafa wane benn jikko yaru. Donc am na loo xamante ni nit ki booy ànd ak moom da ngay jéem a nekk à son image. Bu dee nit ku baax la, jikko yu baax nga gis ci moom. Man loolu laa wax, ma ne Maimouna Dièye ce matin maa ngi koy wax, man leen bu fekkee ni tout le monde n'est pas ministre, man li may wax ni bu fekkee Omar a ko def moo tey publiquement, fekk moom bu ko waxee ci lay gën a am portée, parce que ministre la, elle n'est plus n'importe qui. Donc am na loo xam ne buñ la tabbee teg la fa, dafa am loo xam ne waroo ko doxalee. Man ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, parce que nag li may wax rek ni yow mi war a yare, yow mi war a teg nit ñi ci yoon, boo génnee déjà indi benn arrogance boo xamante ni yéen yàgg ngeen ko dénoncer, man loolu duma ci ànd vraiment. Quant à nag président Diomaye, li mu wax ñëpp dégg nañ ko, parce que maa ngi dégg mu ne nous devons être irréprochables. Loolu moo la bu xaw a gudd, mais tamit bu am signification bu rëy bu am solo, parce que parfait moom mu ànd nekkul ci, n'est pas de ce monde. Mais nag li mu wax noonu, nit ñi mu àndal ñoo ko ci war a mën a jàppale ba nga xamante ni dinañ ñoom dinañu irréprochable, dinañ nekk gouvernement boo xamante ni kenn du am loo leen di reprocher. Donc ànd naa ci ak moom, parce que bu fekkee da nga ni corruption da nga koy xeex, di promouvoir la transparence ak leneen ak leneen, loolu war nañ la ci mën a jàpp, parce que ay point la yoo xam ne nit ki bu ko xasee ba lamboo, defe naa ni dina am benn am kenn du am loo ko reprocher.
Waaw, ça yaa ngi dégg chroniqueur yi. Mais da ngay est-ce que waa Pastef fii commencé wun di daanu ci benn piège? Maanaam li may faral di wax, fu ñuy rendee kenn du fa jooy góom. Ñu jël mbiru ASER, jël mbiru Cheikh Dieng, bëgg leen ko defal lu rëy. Fekk réew mi ay xaalisu Covid jaar na fi, xaalisu inondation jaar na fi, maanaam liñ fi sàcc ci réew mi 2012 ak 2024 kenn xamul mu toll. Mais boo dee xoolee les plateaux télévision wala léegi ñëpp dañuy jël coolu ASER, mu mel ne dara mujj fi xew quoi, lii rek moo fi mës a xew, alors que li ñu war a wax moom dafa mel dañ ko fàtte di wax leneen ci bonne gouvernance wala transparence ak mal gouvernance.
Waaw, chroniqueur yi dañoo log rek, xam nga ku log log logal bon logee Faaw nga log logal boo taxawee ca pénc ma, faaw nga am.
Parce que dama gis affaire ASER ay di xam di xam di xam, alors que ASER boo dégloo.
Du dara lu rek.
du dara C'est rien.
Boo logee moom ba toog ci plateau yi moom, foo jaar log logal, dañoo log rek. Loolu la, loolu mooy wax ji.
Léegi wax Diomaye ji ne.
Waaw, président li mu wax la joo xamante ni bii wax nga ko sànq ne Macky Sall waxoon na ko. Fàttali nga tamit li nga xam ne waxoon nga ko, muy que ni Macky day fekk ku ñuy jiiñ ganaar mu dénk ko ngunu. Loolu nekk loo xamante ni loolu nekk lu extraordinaire.
Xam nga ngunu loolu dara du ma def.
Yaa ngi dégg? Kon donc moom loolu ci làmmiñ wi la nekkoon, waaye newut ci xol bi. Te it ñi muy fal xam nañ ni kii lim leen di falee, même bu ñu leen jàppee it dana leen taxaw. Finalement moo tax mu yëkkati li Modou fàttali, muy jël conc ba teg ko ci dossier yi, ne kenn du ko laal.
Maam Birame Wathie nee na, maam Birame nee na tegu ci conc bi, nee na bi affaire yi gënee bari da koy tëdd.
Waaw, conc bi mu ko ciy teg dafa kii, waaye bu jógee dafa boof ci dossier yi. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy kii, parce que tey Sëriñ Fàllu, Yàlla na sunu borom dolli ay leeram. Dañuy te nettali benn kii, ñu ne da doon ñëw, maanaam daal jóge ci dëkk, maanaam comme di dem ci dëkk, am ku ko autostop, mu daal di koy yóbbaale. Mu ne ko: "Sëñ bi de, xam naa ni nii ngay def ak ñun ca àjjana." Mu ne ko: "Nañ la fekk ca yoon wa." Maanaam yoon wi dafa am solo. Maanaam bu dee da ngay wóoteeg njub te jaaroo ca yoon wa, mënoo jub. Maanaam tànnin bi, ni nga xam ni noonu la président Macky Sall tànnee woon ak ni nga xam ni noonu la président Diomaye tànnee, boo seetee tànnin yi bokkut. Li moo di waxaat aussi tamit, wax la boo xamante ni wax bu am solo la, muy gis nga àddina bi, diine yaa ngi nii, dañoo nekk ñëpp ci diine ji, mais léeg-léeg nga gis ku nekk ci diine ji di def lu diine ji bëggut, moo xam muy naan sàngara, moo xam muy def naka sudut noonu, lépp li nga xam diine, mais terewut diine ji moom diine diine la. Diine ji day tere lii, day tere lii, day tere lii, day tere lii. Maanaam kooku mënut a yàq diine ji, moom mooy yàqu. Yëf yi tamit noonu la. Maanaam ñii li ñu teg, dañ ne nii lañ ko bëggee, lii lañ présenté Sénégalais yi. Président lii la wax, premier ministre lii la woote. Maanaam bi ñu dénkee président réew mi, président dafa dénk premier ministre, premier ministre woote lii, président woote lii. Ña ca biir nag, keneen ku ci def naka sudut noonu, yat way dal ca ka nga xamante ni ki def na naka sudut noonu ca diine ja, yat woowoo koy dal rek, waaye taxut mu yàq diine ji. C'est que il faut nit ñi tamit focus ci loolu quoi, ñu xam ni cela ne veut pas dire que ni diw def na lii wala diw def na lii rek, lii ñu waxoon gis nga leen baaxut. Déedéet, xoolal ña nga xamante ni bii tey ban taxawaay la ñuy am ci loola. Tey jii bu ñu ñëwoon diw randal na mu ñu ne Moodu kat jël nañ ko, Moodu def na naka sudut noonu, ñu xool ndax président nag, ndax la mu waxoon ne moom lay jëf, ndax dana ko jëf wala du ko jëf. Su ko jëfut nag nga ne ah, moom ma kee yem, waaye bu ko jëfee nga ne ah, lii de lañ doon woote. Te gëm naa ni képp koo xam ne def nga naka sudut noonu ci yëf yi, yat wi dana dal ci sa kaw, parce que sénégalais yépp ñi ngi toog di la xool. Te li nga wax ni ci affaire waa ji commencé déglu nañ ko, je pense nu mu tuddati?
Cheikh Dieng.
Cheikh Dieng.
Waaw, démb.
Loolu xam nga nguuru Macky Sall doon woon xalaat loolu, donc affaire yaa ngi avancé, du dëgg?
Déglu nañ ci Thierno Alassane Sall tamit.
Waaw, yooyu ngay gis noonu, loolu daan nga ko gis, dina la wóor ne la léegi tey yëf yi incha Allah dana tegu ci yoon. Loolu lu baax la. Bon, yaa ngi wax sànq ci affaire Maymuna bi, li nga xamante ni moom la def, wax ji erreur la bu rëy rëy. Waaw, parce que tey jii am na loo xamante ni bi moom ci jëmmi boppam waru koo nangu quoi. Mais gars yi boo deful ndànk dañ lay dugal ci seen terrain. Dafa am loo xam ne dagan na ci man waaye araam na ci yow. Loolu mooy li nga xamante ni moom tey jii am na kàddu yoo xam ne bu génneen feneen du am problème.
Parce que miin nañ ko fa.
Dafa war a bokk ci rupture bi.
Waaw, mais dafa am foo xam ne bu ñu ko fa déggee problème day am. Léegi nag ñële dañoo dem nag jël mbir ma partagé ko fépp, lenn lañ ci jublu pour wan ne ñun ñi ngeen fi jëlee woon de, ñu nag ñii ñoo yam. Ñoom waxuñu ñu ñoo gën de, mais dañoo bëgg ñu ne yéen a yam. Boo defee ñun ñëpp ñu doon benn. Maanaam loolu mooy li nga xamante ni mooy kii li Serigne Cheikh di wax ne bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Loolu mooy li nga xamante ni bi moo fi nekk. Maanaam tey jii moo tax ñoom ku ciy wax war nga sóoraale bu baax a baax a baax a baax kàddu yi nga xam ne mooy génn ci sa gémmiñ, nga def très attention, parce que kàddu bu xasee ba génn génn, pour nga rattraper ko problème la. Te loolu mën na la indil ay mbir lu yàgg a yàgg yàgg. Nga ne su ma yëgoon dootuma ko wax. Donc yenn baat yi moom dafa war a araam ci ñenn ñi. Waaw.
Waaw, mooy la ma doon wax ci Cheikh Oumar Diagne rek, plus que ngay am responsabilité mënatoo am yenn liberté yi. Xam ne ñun ñu toog fii yëpp télé danoo yar, mun na am lu li ngay feeñ télé moo tax mënatoo def yenn yi ci biti. Kon am na yoo xam damay jékki-jékki ma télé bi dimbali na ma, xam dama xaw a pànk nag. Des fois nit tooñ ma, ma lii rek xalaat télé bi rek ak ñu seetaan, ma ne ku ma fekk fii ak lii rek génn ci. Kon mi ngi noonu, mu doon rek lu am solo. Gisoon nañ Ablaye Wade jéemoon ci lu bari aussi, parce que gis nañ fi bay la woon bi ñu koy tudd ci LONASE, chronique d'un pillage organisé ci nguuram. Wade da ko jàpp, dafa jàpp Massaly, dafa jàpp Modibo Diop ASER, yooyu yëpp jaar na fi. Waaw, Macky Sall créé OFNAC, mais ba mu fiy jógee gis ñu ko OFNAC jàpp ci nguuram. Ñi nag créé nañ pôle financier, ñu ngi leen di xaar tamit, mais aussi tamit nañ dimbali Diomaye ak Sonko, parce que lu ñu def rek dañ koy këpp ci seen kaw. Man mii tey am na lu may def fii day daan ci kaw saa, kon il faut que mu am lu may maytu, te maytu ak ragal du benn. Des fois nga maytu koo xam ne ragaloo ko, mun na jàpp da nga ko ragal, mais da nga koy maytu pour lu bari. Waaw, kon mi ngi noonu, lépp luñ fi wax muy ëpp rek ñi ngi jéggalu bu baax. Kon di ñaanal ñëpp jàmm. Mu doonoon lu ay di jàmbat tey nag, ñu woon thème bi rek doon ko waxtaanee ci wàllu transparence ak bonne gouvernance ak gouverner par l'exemple, comme ni ko Diomaye waxee. Kon ajaratu, kàddu gaa ngi noonu.
Ñu ngi lay jaajëfal, Omar Bun Xatab Gueye.